Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñi ngi nekk Géejawaay, rond-point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu. Am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu, man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production.
Waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw.
Fadam, Boucher daa bëgg a yokk sa daw de.
Boucher, wàccal wax ak ñun ci suñu micro bi, micro baa ngi sa baat, wàccal. Boucher, wàccal.
Dama doon wax téléphone man daw.
Oh.
Dama doon wax téléphone rek.
Coow li muy bari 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 bari. Boucher ngi nii.
Manaar naar yaa ngi.
Manaar naar yaa ngi nii.
Waaw.
Boucher, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay, Fadam.
Boucher, yaakaar naa ne tey jii bi Balla Gaye defee ak Eumeu Sène jàkkaarloo ba léegi kenn déggagu la.
Mais dañ ko gis sax ci jàkkaarloo.
Waaw, gars yi nag ñoo ngi tiit lu nekk. Boucher, lan moo nekk problème mu Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène? Keroog dañoo gis benn journaliste, balaa ñu ñëw ci Balla Gaye Eumeu Sène, dañoo gis benn journaliste bu ñaan peex attaqué fa Balla Gaye 2 ba Balla Gaye gis boppam ci plateau bi. Tey kooku boo amoon la koy wax wala lan nga ciy wax ci loolu nga xam ne seetaan nga ko te sës rëkk ci Balla Gaye numéro 2, Boucher?
Waaw Fadam, mu yaraat ay paralam rek. Xam ne peex mu yaraat ay paralam, am respect ci doomu aadama yi. Parce que tey man ku ma xam-xam ne TFM laa bokk. TFM mooy sama télé. Mais tey munoo nekk TFM, nekk ci télé bu mag comme TFM, télé bu àdduna bi yëpp di seetaan, télé boo xam ne mooy télé le plus suivi de l'Afrique de l'Ouest, télé boo xam ne ay homme d'affaires, ay homme de valeur, homme de digne ñooy toog ci plateau bi di wax ci xam-xam, nit ñi di leen dégg. Télé bu riche ngay toog di wax sa waxu terre à terre yooyu, di wax sa waxi ñàkk fayda yooyu, di wax sa waxu ñàkk respect yooyu. Loolu baaxul. Nit da ngay jàng communication. Pape Cheikh Diallo warul toog plateau boo xam ne tey dañ fay wax bu ñàkk fayda wala keneen ak keneen, parce que Pape Cheikh du wax loolu. Birane
Mais lan nga jàpp ne peex da ko wax te waru ko wax?
Parce que mënoo gis, mënoo invité ay doomu aadama ñu ñëw toog nga naan leen dañoo jeexal ak loolu di jéem a déstabiliser ay nit.
Kon nga jàpp ne peex dafa ñëw pour déstabiliser Balla Gaye 2?
Waaw, loolu baaxul. Loolu baaxul. Loolu TFM digaluñ ko ko. Moo wax waxi boppam. Ah, bu doon du direct, barki Seydina Muhammad, ñoom dañ koy dagg.
Mais est-ce que
Bu doon du direct, TFM dañ koy dagg. Lim nekk direct nag, direct nag moom boo ciy toog da ngaa war a nekk ku mature, nekk ku xam looy wax, nekk ku intelligent, mais nekkul n'importe qui mooy ñëw toog direct di wax lu ko neex. Na moytu yooyu bu baax, xam ni télé bi muy toog.
Mais Peex damaa yaakaar ne waaw Lamine.
Par intention bi, est-ce que déstabiliser Balla Gaye la woon?
Xaw ma lan la, mais loolu du lu mu war a wax. Ay da ngeen a jeexal ak affaire Balla Gaye daa jeexal. Lan mooy loolu? Boo bëggee laaj nit kañ mu xam bu ko laaj yooyu, loolu kenn àndu ci, kenn àndu ci. Bu doon du direct laa la wax, du jàll TFM. May wax ak yow, lim doon direct kenn mënu ci daral. Léegi nag buy toogati na xool na muy wax bu baax a baax.
Mais da nga jàpp ne Peex nekkul benn journaliste boo xam ne tey jii war naa toog ci plateau boobu di wax ci wàllu lamb.
Neewuñu ko war na toog foofu, mais nag xam lu muy posé, question yi muy posé, na xam lu muy wax bu baax a baax. Parce que Balla Gaye daa am ay nit, am ay soppe, am ay xarit, am ay ñoo xam ne bu leen waxee leen li dem bi keroog bi Balla Gaye di wax, bu ma fa fekkoon neneen lay demee ci moom. Parce que man barke Serigne Ba sama xol dafa jeex. Wala nekk sama xol dafa jeex. Parce que man Leneen lay demee.
nga ne Balla Gaye de nga ne bu la fekkoon.
Bugguma kuy wax ak sama nit lu comme di ko wàccee. Balla di wax bay kii, bugguma loolu man ne bugguma loolu de. Bu mu ko defati, na dem xool ba bu fekkee dafa bëgg def yooyu, na dem beneen télé. TFM du télé bu ñuy toogee di wax yooyu.
Mais Boucher, Balla Gaye day jëlaat Eumeu Sène.
Waaw.
Troisième fois. Balla Gaye numéro 2, yaakaar naa ne tey jii bëri Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko ñaari yoon. Balla Gaye day war a ñëwaat bëriwaat ak Eumeu Sène. Ñu gis Balla Gaye day nangul Eumeu Sène lu ko mës a nangul.
Keroog bi nga déggee communication Balla Gaye numéro 2, lan nga yëg, Boucher?
Waaw, Balla Gaye foofu la toll. Balla Gaye ba ni mu communiqué ak Eumeu Sène, noonu la communiqué ak ñëpp.
Déedéet, déedéet, Boucher, Boucher.
Kan?
Balla Gaye de mi leen toog signature nan tous yuuxu.
Waaw.
Yëngal lamb, ñu gis mu jàkkaarloo ak Eumeu Sène, tala koy loxo ne ko ñaan lan la. Ban Balla Gaye de?
Weeru koor, Eumeu Sène jóge Makka ñëw, mu dem mu ñaanal ko. Balla Gaye soxorul. Eumeu Sène nit ku baax la. Eumeu Sène gentleman la de, nit ku baax la, nit koo xam ne lu rafet rek lay wax, du wax lu ñaaw. Mosuma ko dégg mu wax lu ñaaw, lu rafet la lay wax. Nit ku baax la. Yàlla na ko Balla Gaye daan ba damm ko ci barke Cheikhul Khadim. Mais nit ku baax la, nit ku bari jàmm la. Te Balla Gaye loolu rek la waroon def. Sénégal léegi moo toll foo xam ne am na geste yoo xam ne boo ko defee rek ñu xalab la. Xanaa xamoo sénégalais yi ñoo yàq làmb, ñoo yàq musique, ñoo yàq leneen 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 leneen.
Lan la? Lu tax loolu?
Waaw, parce que ñoom fi ñuy gisee, nit ñi giseetuñu foofu. Nit ñi dañuy ñëw pour neexal, ñoom ñu jàpp ni ki ñëw pour ah.
Ñu jàpp ne réewande la.
Ñu jàpp ni reewande la wala kuy yàq. Balla Gaye bu ñëwoon tey ne Eumeu Sène yërmande, nga naan ma ay dem Màkka ñëw ñaanaloo ma, bu ko defee ñu ne xool ko, Balla Gaye dafa vulgaire, dafa lii. Te pourtant loolu mooy neexal làmb. Mais tey foog mu ñëw ne ko nii, ñu naan oh ndeysaan, xaw ma leneen lan, kii dañoo kii baax, yooyu day yàq làmb. Mais tey Balla loolu rek la mën a def. Làmb du lu war a sedd ak lu war a yërmande, mais c'est obligé ñu def ko parce que sénégalais yi seetaan, looloo leen neex kañ na leen ko defal.
Mais Balla Gaye 2, Balla Gaye 2, ndax Balla Gaye mi nga xamoon bii bëri Eumeu Sène, ban Balla Gaye lañ bëgg a gis? Ndax Boucher, bu fekkee ndax dañuy gis ne Balla Gaye daal dafa mel ni ay tolof tolof da koo topp quoi. Boucher, lan la, lan la? Yéen ñi gën a jege Balla Gaye 2, lan la?
Balla Gaye ku am ñaanu waajur la, ku rafet xol la, ku baax la. Lu ko dal nag xorom bu rafet bii moo ko teg ak ñaan bopp. Balla Gaye nit ku gore la, nit ku yaatal ñëpp la, bëgg ñëpp, yéene ñëpp. Nañ ko bàyyi mu bëre, nañ ko bàyyi mu bëre.
Da ngay jàpp ndam ñu ko téye.
Balla Gaye de, barke Seydina Muhammad, buñ ko bàyyee mu bëre, barke alxuraanu karim, kuy mbër ci làmb ji moo la mën, moo la ëpp doole, moo la dàq bëre te moo la ëpp ñaan, ndax lim am moo jafe, ñaanu waajur te da koo am.
Mais Boucher, da ngay jàpp ne Balla Gaye de dafa am lu koy téye, ndax dañu gis ne yow Boucher, Balla Gaye bii ñëw làmb, da ngay jàpp ne yaa ngi téye Balla Gaye tey ci ndam li.
War na Serigne Saliou.
Bu ñëw ba ci biir làmb ji, Balla Gaye téye ndam, mais bu dugg ci biir géew da ngay
Balla Gaye combat am yëpp buy génn buntu kër gi. Balla Gaye mooy le seul lutteur bu ñuy jox ay tegtal ndax xolam bu rafet mu xam ko ba ci biir géew bi mu leer nañ. Barke alxuraan, bu xëyee day xam fu mu toll, bu taxawee ci buntu kër gi day xam fu làmb toll, bu génnee di départ day xam fu làmb toll, buy bàqu day xam fu làmb toll, bu duggee ci biir géew bi day xam fu làmb toll. Barke Seydina Muhammad. Waaye bu arbitre ne prip, non day mel ni non, mais yàlla baax na.
Kon da nga gëm ne dañ koy laal mystiquement?
Non, sans mystiquement. Dafa am ñoo xam ne bokkuñu ci làmb ji, bokkaanuñ ci làmb ji, jegewuñu, maanaam ñoom daal seen yoon newul ci làmb ji, mais xaw ma lan lañ jàppal Balla Gaye.
Day ñooñu ay promoteur lañ.
Non, xaw ma lan la, xaw ma lan. Man daal Balla Gaye ni ñuy dëppërndee, ni ñuy dëppërndee ay victoire am, man dafa ma yéem. Ni ñu koy dëppërndee.
Te lamb Balla Gaye day leer nañ.
Nañ waaye Fadam, man dinaa bàyyi ba Balla Gaye dina nekk ci biir géew bi, ma jóg yëkkati public bi, daw fecc, def ay affaire.
Mais ñen ñooy def Ñen ñooy def loolu?
saa dara.
Pour loolu laa bëgg.
Mais loolu war nañ ko xam. War nañ ko xam.
Ay ancien mbër la. Ay reporter.
Non, tuddaluma la benn ancien, ay ancien mbër rek, ay affaire yooyu, man loolu waxuma ko.
Ah non, mais Waaw.
Mais Balla Gaye moom.
Boucher, dafa mel ni leen xarit nangu mënoo ko wax quoi.
Yàlla na ko yàlla Non, mënu ma ko.
Non, mais am nga loo ci mën a wax.
Parce que Sénégal lañ nekk, Sénégal lañ nekk. Da ngay wax dara, ñu koy jëlee feneen di ko yóbbu feneen, te loolu baaxul. Ñun dañoo xam ci lu ñu ne. Ñun nekkuñu fi di wax kii que ce soit lenn, mais Balla Gaye nañ ko bàyyi mu bëree.
Kon yow Balla Gaye dañ ko dëpp.
Nañ ko bàyyi mu bëre. Du combat Boy Niang Balla Gaye rek.
Boobu laa wax, dëpp am na ci.
Du combat Boy Niang Balla Gaye rek. Balla Gaye saa suy ñëw lu leer lay téye. Balla Gaye dina ñëw stade, Balla Gaye di jàmbaar di gaynde. Balla Gaye dina ñëw stade pour daan. Balla Gaye war na ñëw stade di daanu. Stade bii nii Balla Gaye warul daanu. Balla Gaye mooy làmb. Balla Gaye àdduna yëpp moom lañ bëgg. Balla Gaye bu bàyyi woon làmb nii, làmb tëj, CNG tëj.
Mais ndax li nga doon yëg, ndax li nga doon yëg ci Balla Gaye 2, boo demee tey ji ba yëgatoo ko ci moom, ndax Balla Gaye combat bi ñu jëm dina ko bëri?
Bu ma ko yëgatul.
Nga yëg ne yëgul. Waaw, boo yëgee ne Balla Gaye moom mi nga xamoon tey ji ñëwul.
Maanaam ba tey bàyyiwuñ ko.
Waaw.
Non, du bëre, parce que moom xam nañ du bëre sax. Mais Balla Gaye mu nekk 100%, kenn mënu koo téye. Man maay wax ak yow.
Balla Gaye de lan la doon yëg ba yëgatu ko ba mu tere ko mën a yàq combat Boucher?
Non, dafa am yoo xam ne gi boo ko waxee nii dañuy Fadam, man maa ngi fi sama téléphone, affaire yoo xam ne su ma la ko wanee da nga naa ma déedéet.
Lu demee nan?
Waaw, lu semaine avant combat Balla Gaye, mais mënu ma ko wax fenn, du ma ci wax.
ay Blessure, ay métti.
Barke alxuraanu karim, mi ngi nii sama téléphone.
Mais dégg naa seen cumikaay dañ ko fiite woon.
Muy fiite?
Mooy seen cumikaay Balla Gaye 2 bi contre Boy Niang bi dañ ciy fiite woon, am ci duggoon ba ngeen dugg gis ci ay affaires yoo xam ne bokkul ci Balla Gaye 2.
Non, loolu moom yëguma ko, loolu moom yëguma ko, mais en tout cas moom Balla Gaye, man ba tey mënumaa gëm ne ay non, mënumaa gëm ne ay Balla Gaye ay Boy Niang yi daan nañu, mënuma ko gëm sax.
Mais
Ba léegi nii.
War na Sëriñ Bamba, ba tey mënuma ko gëm, dama lay wax dëgg rek de, mënuma gëm ni Balla Gaye daan Wóor na alxuraanu karim, mënuma ko gëm.
Ba léegi yow yaa ngi doxantoo ak naqar boobu.
Barki sëy ak weeru koor bii ma woor nii, man mënumaa gëm ni man Balla Gaye daanoon ak weeru koor bi.
Mais Boucher, lan la ba mënoo gëm ne Balla Gaye 2 Boy Niang daan na ko?
Parce que Damaa xam daal, damaa xam ba pare Balla Gaye mënumaa gëm ni daan man yow Balla Gaye Boy Niang daan ko. Non, loolu kenn xalaatu ko woon. Loolu Balla Gaye bu doon raam sax Boy Niang mënu koo daan. Loolu mënu man mënuma ko gëm ba tey nii. Man sama physiologie, sama psychologie, sama philo, Balla Gaye saa yu ma ko gisee sama xel ci loolu lay def yar, parce que góomu ko. Balla Gaye waaye Balla Gaye Boy Niang da koo mën a yëngal xanti dëgg waaye.
Ay mbir la kon.
Mais yàlla baax na.
Mais dafa mel ni ay loxoon ci quoi, dafa mel ni moo tax invité boobu ma doon wax sànq ci cumikaay Balla Gaye 2 nangoo cee dugg nag. Kon looloo tax gëmoo Balla Gaye 2 ne Boy Niang daan na ko. Mais invité boobu lan moo lan la lan moo dugg ci biir Balla Gaye numéro 2 ba saa yu Balla Gaye di bëri combat capital bi nga xam ne ñoom Boucher dañuy yaakaar tey ji Balla Gaye jotoon na ay loxoom te wala Balla Gaye war a bëri ak Eumeu Sène te ñëpp xam kii Eumeu Sène. Loolu noonu leen daloon, loolu daloon leen Boucher, ndax du ngeen ragal mu daraat leen ci combat bi ngeen jëm?
Non, yàlla baax na, yàlla baax na.
Lamine, Boucher yaru na trop.
Mais Boucher temps yi am na xaalis. Boucher temps yi am na xaalis ba pare.
Am na xaalis tuuti.
Bu bees tàq la daje.
Ñun sëñ Tuubaa Seera Fall rek.
Waaw, dama gis mu wàccee ji bu bees tàq.
Sëñ Tuubaa rek a ñuy teral.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa rek, ñun sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar, sëñ Tuubaa rek lañ gëm. Suñu teraanga yàlla sëñ Tuubaa la koy jaarale mu jox ñu ko. Ñun dañuy sant sëñ Tuubaa ba xëy dee. Sëñ Tuubaa rek la ñuy sant, ragaluñu kenn. Sëñ Tuubaa rek la ñuy topp, topp ñu kenn, sëñ Tuubaa rek. Yii yëpp ay mbiri àddina la rek, ay làmb ak ay musique ak ay yii nii yëpp après day jeex tàkk. Sëñ Tuubaa rek la ñuy topp. Après dañuy sol suñuy dara yu rëy, waaw.
Mais Boo amoon message booy lancé Balla Gaye 2 ci weeru koor bi ak combat bi mu jëm, boo amoon message boo koy wax, nga di ko wax sa mag, sa xarit Balla Gaye numéro 2, nga di ko wax jàkkaarloog ñun àdduna bi dina seetaan, ban message ngay wax Balla Gaye 2?
dañuy yoonu sëñ Tuubaa bi. Balla, yàlla na yàlla fay sa xol, yàlla na yàlla defal jàmm, yàlla na yàlla defal tawféex. Xam nga, xam naa yow sa xol bu la ko yàlla fayee, barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, waxuma la mbër waaye Sénégal gépp mënuñ ci yow dara.
Ana sa doom na Ibrahima Cissé.
Yàlla na yàlla sàmm la, yàlla na la yàlla wéral, yàlla na la yàlla kattanal. Loolu rek laa lay ñaanal sama wàcc.
Boucher.
Maa ngi yow à vie, boo bàyyee làmb ma bàyyi làmb.
Naa def kon nooy def Sa Thiès.
Non, su Balla Gaye bu bàyyee làmb ma bàyyi làmb, barki Cheikhul Khadim Xaadimu Rasul. Loolu moom du ay kii sax. Balla Gaye moom bu bàyyee làmb, billaahi wallaahi.
Da nga yaru quoi léegi, da nga yaru, da nga yërëm tëlu.
Làmb moom boo ko bàyyee ma ba làmb.
Waa ana sa xarit.
Barki sëñ Bamba.
Ana sa xarit.
Kan?
Cissé New Fashion.
Mi ngi fi, korité bi mi ngi koy waajal na gaa yi yóbbu seen ñaw yi gaaw, mi ngi fees de.
Ibrahima Cissé.
Mi ngi fees de. Ibrahima Cissé moo ñawal Balla Gaye yére bu rafet bi barki démb TFM.
Naa ko.
Moo ko ñawalaat tabaski, moo koy ñawalaat korité bi.
Nee na mu ñëwal.
Tisi yëpp maa koy jënd jox ko mu ñaw.
Kon joxaale ko sama bos.
Balla Gaye lu mu sol man maa ko jënd jox ko Ibrahima Cissé mu ñaw.
Macha Allah.
Barki Sëriñ Bam, parce que damaa bëgg muy sol lu rafet, xam nga, di nay. Waaye Balla du ku war a am fitna te lamb ji nag nañ caaxaan di caaxaanee Balla Gaye rek. Bis bu bàyyee lamb, waxuma la Bira Sène ak njàmbeeg ñoom, waaye CNG la ñuy tëj ràpp, ministre des sports sax dootul am.
30 yàggatul incha allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku ma sumeeku ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag mais amul doole.
Lac Rose lu mu duy naka xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey, bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production.
Waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw.
Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu ñi ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.